Mbokk yi, siyaar nañ leen, jaajëfal leen, amati mbégte jàkkaarloo ak yéen, waaye itam amati mbégte teewati si beneen bërëb. Tey ñu ngi fii nga xam ni mooy Médina, fekk si fi ay ndaw yuy wuyoo si Alliance pour l'autonomisation des jeunes de la Médina, ñu gën ko xam si AAJM. Ñoom nag ñoo fi woote ndogu, ndax ku ne xam na ni ñu ngi si weeru koor, te bu ñu nee weeru koor dañu naan weeru social la, waaye itam dañu naan weeru def lu baax la. Moo tax ñun waa 24 info ñu taxaw temm fas yéene ñëw fësal liggéey bi nga xam ni ndaw ñi ñu ngi koy amal fii nii. Cissé ak Ba, dama bëgg ngeen topp ma, ñu daal di dem ma waxtaan ak ndaw ñi seen taxawaay, ñu dem. Alors mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, maa ngi taxaw ak président AAJM. Président, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sama waay.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd El Hadj Rawane Seck.
El Hadj Rawane Seck.
Waaw, dëkk Médina, rue 15 angle 6. Waaw, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee aussi.
El Hadj, ñu ñëw fekk si la fii si biir gox muy Médina. Lan mooy AJM?
AAJM moom mooy alliance pour l'autonomisation des jeunes de la Médina. Waaw, ñoo ko par exemple nous voulons être autonomes. Waaw, looloo tax ñu jël initiative boobu noonu, jékki-jékki xool ni suñu groupe bi doon WhatsApp, ay kaf la woon, ay fo ak ay ree. Ñu ne pourquoi pas ñu war a mën a créer suñu entreprise bopp. Mais avant ngaa créer entreprise dafa am fooy jaar, nga jaar si ay association, ay GIE, balaa ngaa dem ci ay SAE. Looloo waral nag lii nii tey ñu si jàpp nii, gis nga sama gars yi nii ñu jàpp si bis bu baax.
Mais kañ ngeen taxawal AJM mouvement bi?
Waaw, lii moom ñi nga taxawal le 24 avril. Waaw, bii le 24 avril passé.
Fan la juddoo ak nan ak naka la juddoo?
Waaw, ñu ngi juddoo si ay affaire, xam nga man moom gars yi sama ay nit lañu. Man ñoom laa am. Léegi mi ngi nekkoon ci benn groupe WhatsApp boo am ay kaf mooy taxoon ñu defoon groupe WhatsApp. Par exemple ay concours bel top yu kenn yu amul bopp daal, amul genn. Yooyu moo taxoon ñu defoon groupe WhatsApp. Mais tey fa tey dafa am ay potentiel yoo xamante ne ñu ngi si groupe bi. Ñi ils ont des bac S, ñi am nañ ay bac L, ñenn ñi ils sont en formation ak góor ñi. Man mii rek je suis en formation en chaudronnerie, tuyauterie industrielle. Waaw, looloo tax ñu xool ba si yàgg ñu ne lii nii kon pourquoi pas ñu war a mën a am lenn lu ñu créer ci biir Médina, ñun en tant que jeune, participer au développement de la Médina. Looloo tax.
Am na solo, am na solo, am na solo. Léegi tey ngeen woote ay ndogu, naka ngeen ko waajee ndogu yi?
Waaw, ñi ngi ko waajee si noo xamante ne ñun ñoo ko bëgg def, bëgg ko def te Yàlla tax.
Maanaam boo ma gënee dégg, maanaam fond bi da ngeen di cotiser wala lan?
Waaw, cotisation am na.
Ginnaaw wala?
Non, am na si suñu waa koñ jàppale nañ ñu si wàllum carte soutien yi. Lu si mel ni ay grand Pathé Ba. Waaw, ñoom jàppale ñu si wàllum soutien yi. Mais li si des ñun ñii en tant que jeune ñun ñoo ko cotiser suñu bopp. Waaw, ñun ñoo bëgg suñu bis mu jaare yoon, ñu cotiser, waaw.
Mais yan problème ngeen si jot a jànkonteel depuis ba ngeen ko tegee ba tey wala?
Waaw, xawoon nañ tiit ndax cotisation yi moom ñii ñu ngi doon wax am nañ amuñu, xam nga rek, mais Yàlla def na si xéewal, macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla.
Yéen a ngi sant.
Alhamdulilah.
Président, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jaajëf.
Baax na. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Fatou Konté.
Fatou Konté. Fatou, lu waral sa teewaay tey?
Ah, xanaa suñu association bi rek. Man moom président moom sama xarit la, wax dëgg fa ne Yàlla, association bu ma ci duggee ba tey rëccu ma ko. Te ñaari yoon laa ñëw réunion, mais du am solo daal laa xam ne daal moom lañ ci jublu daal. Te kontaan naa trop ci tey jii nag, ndax yii ñu ko doon wax fan yëpp far mu dem tey ba am nii, ah kontaan naa si trop. Te Yàlla na sax nag, kon ne gën a sax nag. Ndax di joxe ay ndogu yii nii ay xale yu ndaw moom, ah loolu moom lu baax la, wax dëgg fa ne Yàlla dañuy fay rek. Te Yàlla na sax.
Tey lan ngay yëg si bés bi?
Xanaa mbégte ak kontaan rek laa si yëg, parce que man genre yi musuma kaa dund, comme ñëw ay joxe ay ndogu ay yii musul am, wala ma bokk ay association musul am, mais ma bokk ko nii ba ñuy joxe ay ndogu def groupe doon famille nii, neex na daal, te Yàlla na yàgg, Yàlla na sax.
Amiin, amiin yaa rabbi. Maa ngi lay sant di la gërëm. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Soxna Laay.
Soxna Laay. Soxna Laay, lu waral sa teewaay tey?
Président bi moo ma boole daal si groupe bi. Gis nañ daal teewaay bi rafet nañ ko trop.
Yëg sa bopp daal.
Waaw.
Yaa ngi siy yëg sa bopp bu baax.
Waaw, yëg naa.
Tey bi naka nga koy dundee?
Non, neex na trop moom. Dund nañ ko Macha Allah.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mama Asi.
Mama Aïssa, lu waral sa teewaay tey?
Ah, étant membre ci association bi, ñuy def ndogu normal la. Soutenir sama association. Voilà, parce que ay jeunes lañ te en plus groupe bi biñ koy créer, dama bokk ci fondateur yi en fait. Te lii taxul woon sax groupe bi am, dañ ko yëkkati woon pour affaire tooñ, affaire yooyu noonu. Ku ñu waxoon tey affaire bi dina yegg si fii en fait, duñ ko gëm. Donc dañuy sant Yàlla aussi, lii ñu koy def pour jaamu Yàlla étant des jeunes tamit. Tiyaabo la rek.
Mais naka nga koy dundee? Ndax sànq ba tey maa ngi lay gis yow yaa nekk sax féetewoo si waañ bi, maa ngi lay gis yaa ngi jël mburu yi di diw, ah di jàpp si café geeg yooyu noonu. Naka nga koy dundee? Ak lan ngay yëg?
Dama kontaan en fait parce que lii bëggoon naa ko yàgg def, mais aw ma woon opportunité bi. Kon su ma ci amee bu mel nii damay profité wu daal genre yooyu noonu. Yàggoon nañ ko bëgg a def tamit, mais ñun en personne amuñu woon opportunité def ko. Kon suñ ko defee tey rek dama ciy profité wu lu ma mën daal.
Mais lan ngay wax yeneen ndaw ñi?
Ah, que ne lii nii jaamu Yàlla bii nii, ñun ñëpp ay élèves lañ fii, dañuy jàng, mais du tey aussi ñi ngi jaamu Yàlla ci benn côté bi. Ah, am na ñu bëri toog heure ndogu nga ñëw servir leen et tout ça. Lu baax rek nga ciy jëlee daal en fait. May conseil yeneen jeunes yi, association bi nekk tey Médina mën na nekk Guédiawaye, mën na nekk Pikine, mën na nekk feneen ak feneen. Donc di gën a ñaax jeunes yi rek pour ñu def la même chose, parce que lu njëriñ rek nga siy jëlee daal vraiment.
Surtout ñu ngi lay sant bu baax Fatou, di la gërëm.
Voilà, merci beaucoup.
Ok, jaajëf. Tey maa ngi toog ak beneen ndaw. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Aïta Diallo.
Aïcha?
Aïta Diallo.
Aïta Diallo. Aïta Diallo, lu waral sa teewaay si bis bi?
Ah, sama teewaay moom kontaan ak kontaan naa ci affaire bi daal. Waaw, ci association bi. Waaw, mooy loolu. Dama kontaan ba mënuma. Essentiel daal kontaan na lii daal, yàlla na jëm kanam, yàlla nañ koy def ay at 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 yu bari ñu fekkee ko tetal ñu ñëpp. Loolu daal laay ñaan Yàlla daal association bi jëm ca kanam.
Amin, amin amin. Ana tey lan ngay yëg?
Kontaan, voilà. Kontaan rek, kontaan, mbégte rek.
Kontaan, mbégte rek.
Waaw, mbégte kese.
Ah, mbégte rek. Aïcha, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, d'accord, merci.
Ba tey maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Khady.
Khady. Khady, lu waral sa teewaay si bis tey bi?
Khady Ndiaye. Ah, tey moom dañoo ñëw fii nii rek pour def ndogu social. Ñëw pour def ko rek pour Médina. Waaw, pour jëmal kanam suñu réew quoi.
Ana tey lan ngay yëg? Tey lan ngay yëg? Ah,
Tey moom damaa kontaan tellement.
ndax seen bis bi dafa rëy moom, macha Allah, dafa rëy, bis bu rëy la.
Ah, dafa rëy moom, macha Allah.
Ana tey lan ngay yëg?
Tey kontaan naa trop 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 sax. Su ma sañoon nag dañ koy def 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 ba koor gi jeex. Macha Allah, mais tey kay moom kontaan naa trop.
Yëg nga ko. Ayca, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yow it.
Ah, maa ngi koy yëg bu baax.
Xoolal ba tey danga may topp ñu dem. Mo salaamaaleykum. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Tur bi nan la?
Mariam. Mariam.
Marème. Marème, Marème, ana tey lan moo waral sa teewaay si bis?
Ah, sama teewaay mooy que ñëw jàppale jeunes yi pour ñu def social, jàppale nit ñi pour ñu joxe ndaw quoi, yaa ma gën a xam.
Fu ñu joxe day non quoi. Mais ana tey lan ngay yëg, lan ngay yëg fu mu toll seen bis bi nag? Xam nga dafa rëy, dafa rëy, macha Allah.
Waaw, dafa rëy nag loolu macha.
Ana lan ngay yëg?
Ah, maa ngi yëg fierté, beaucoup de choses quoi en fait.
Yaa ngi koy yëg daal bu baax. Ayca Marème, ba tey xoolal, topp ma ñu dem, ma continuer sama.
Waaw.
Waaw, beñe bee ngi nii, fii leen koy defaree. Sama yaay moo nekk fii. Waaw kay yaay booy. Waaw kay yaay booy. Ayca, maa ngi nii fii, xoolal si biir waañ bi. Fii nag la ñuy laqee beñe yi. Ma ñëw fekk fi sama yaay. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax waay.
Tur bi nan la?
Ndey Faatu Si.
Ndey Faatu.
Si waa.
Ndey Faatu si. Yaay, yow yaa yor wàllu beñe bi.
Waaw, maa ko yor de.
Ah, tey lan nga nu mën a wax si sa doom yi?
Sama doom, gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg Yàlla, sant sama borom kër, sant samay ñaari waajur, sant sama borom kër. Ah, sant naa ko. Wax dëgg Yàlla, sant naa ko.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla mii ma tiim Kenn la, kenn la.
Macha Allah.
Xol bi rafet na, xol bi leer na.
Yàlla na sant Yàlla.
Lu mu am bokk na ak ñëpp. Yàlla xam na ko. Lii mu créé nii tam mbirum dajale toujours da koo bëgg dajale ay nit, moom loolu visam la.
Macha Allah.
Waaw, ba gis nga tey si lii la dugg ba tax tey ñu def seen genre kii bi nu mu tuddati ndogu bi, yaa ndogu bi.
Ndogu yi.
Waaw, ci la ñu nekk nii nag suba ba tey. Léegi nag ñu koy jàppale ci liggéey bi rek, ndax nit ki tam amoo lu dul sa njaboot.
Macha Allah. Wallaay wallaay ndeysaan.
Ñu jàppale leen ci liggéey bi, di leen defaral beñe yi.
Macha Allah. Waaw.
Seen waa groupe tamit, xale yu jigéen ñi, seen jigéen ñi ci la nekk tam suba ba tey. Dëgg Yàlla di fi liggéey liggéey bu rafet. Dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah.
Wallaay ñi ngi ñaan Yàlla mottali lépp. Ñaanal nañu seen bopp, ndax ndogu moom boo ko defaree fas yéene jox kuy dem wala ku dogagul nga jox ko.
Wallaay.
Kooku ñaanal nga sa bopp.
Dëgg la de.
Yal na Yàlla defar lépp.
Bu wér. Amin amin yaa rabbi.
Wallaay aha, wallaay jërëjëf.
Amin amin yaa rabbi. Ñu ngi lay sant bu baax yaay booy. Soxna si, naka def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Man Aïssatou Ndour.
Aysatu?
Ndour.
Aysatu Ndour.
Oui.
Ñu gis la yow yaa yor wàllu mbuus beñe yi.
Waaw, non, dañ ciy jàpp rek.
Ana tey lan nga mën a wax si bis bi?
Bon, tey moom vraiment dañoo kontaan parce que li ñuy def nii, bon, ñun gaa ñun ñoo ko def nii parce que dañ cee bëgg a aussi jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, joxe aussi le bon exemple fii nii, parce que li ñuy def nii, c'est juste pour que ñu mën a jox ñeneen ñi initiative boobu aussi, pour que ñoom ñu mën ko def pour dimbale leen et tout, mais du pour dara, juste pour jàmm ak salaam rek.
Mais kon tey lan ngay yëg? Tey lan ngay yëg fi mu toll nii?
Bon, kontaan naa vraiment, waaw, kontaan naa trop, kontaan naa trop, merci.
Kontaan nga? Ah ah, kon macha Allah. Cissé, topp ma yow ba tey, xoolal bul bàyyi, topp ma ñu dem nànk. Maa ngi nii toog ak maamu xale yi. Maam booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Ah maam, tey ana lan nga nu mën a wax si bésu sa sët yi?
Xanaa di ci ñaan Yàlla lu baax rek. Ni ngeen ko dooree nii, commencé ko nii, Yàlla na leen ko Yàlla may ngeen sotal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin amin
Affaire bi di law di law di law ba ngeen nekk ay mag jëmm, nekk ay magu lislaam, ay magu sutur, ay magu teraanga, ay magu yiw. Yàlla defal leen ci barke, ngeen am ci lu wees seen jort ci lu baax rek.
amin
Lu ngeen yootu ci lu baax rek Yàlla may leen ko.
amin
Yàlla na ngeen ci dugg bisimilahi rahmaani rahim ba sotal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
amin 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 amin.
Waaw, loolu de laa rawaan nag sant nañ ko, gërëm nañu ko. Jàmbur Yàlla la, lu baax rek la bëgg. Jotewul ak kenn dara, amul histoire, amul wax, amul dara. Nitu jàmm la, xam na boppam, yem na fu mu war a yem, am na jàmm, am na salaam. Waaw, bëgg na liggéey it. Waaw waaw, macha allah, ku bëgg liggéey la.
Macha Allah, macha Allah. Maam, yow it ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, yow it di la ñaanal suñu borom yàggal la fi, gën a yokk say fan.
Amin amin papa.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ngay riire Yàlla jana ma ngay riiro, waaw ajana ma ngay riire ca Yàlla kenn du Cheikh Modou Mama Rema, waaw kenn du Cheikh Modou Mama Rema, kenn du Cheikh Modou Mama Rema, ah kenn du Cheikh Modou Mama Rema, ca Yàlla kenn du Cheikh Modou Mama Rema. Waaw bu la neexee jàpp jaaye
Baa nga yeew noo di
noorey ni bu la neexee jàpp jaay,
baa nga yeew noo di
waaw bu la neexee jàpp jaaye
nga yeew noo di
ca Yàlla bu la neexee jàpp jaaye,
nga yeew noo di may
waaw am kara yomb naay maam,
waaye ndombala kañ
ca Yàlla am kara yomb na Ci maase waaw xarnu bi.
Ba tey maa ngi taxaw ak président ndax dafa am ay kàddu cant yu mu war a yëkkati jëme ko si waa askanu Médina. Président, ñu bàyyi la rek nga daal di yëkkati kàddu yi.
Waaw, d'abord ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Également sunu gars yi nekk fii ñoom ñëpp teew ci bés bi. Ak aussi sans ñu bañ a fàtte ñi nga xamante ne sunu ay élément lañ, ñi ngi ay UGB. Ñi nga xam ñoo nekk Saint-Louis. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di leen ziar, di ñoom it jàpp def nañ seen participation, jàpp nañ si. Yaa ngi jëf. Amuñ gars yi nekk université Bambey aussi, ñi nga xamante ne mënuñoo ñëw. Ñoom ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Également maa ngi gërëm waa Rue 15 bi yëpp. Di leen gërëm ñoom ñëpp, sunu papa yi. Xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, jàpp nañ si bis bi bu baax.
Sonn nañ si.
Waaw, yaa Waaw, yaa yëpp di santaat Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ñëpp génn nañ, macha Allah.
Di gërëm sama ñaari wayjur bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Cheikh Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq. Di ñaan Yàlla nag moom mu ñëw kii ñu, mu recevoir ñu. Ñu ngi koy ñaan mu recevoir ñu ndax moom la ñu am, ñoom ñii ñëpp moom la ñuy béggee. Jaajëf.
Caméra bi.
Jaajëf. Waaw, Cheikh Abdou Karim mooy sunu moom la ñu bëgg.
Xoolal caméra bi nga wax.
Waaw, maa ngi ñaan Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq mu recevoir ñu ñun ñëpp. Loolu lañ bëgg incha allah.
Incha allah dina ko def.
Incha allah ñu ngi koy ñaanal moom it Mbacke Balla mu yàgg fi lool te wér. Incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf président, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Alors tey lii lañ leen indi loon, ñi ngi woon fii nga xam ni mooy biir Médina, àndandoo woon ak ndaw yi, di leen jox nag dig daje ba beneen yoon ci beneen gox. Di gërëm bu baax a baax sama caméraman yi ma àndaloon, Alioune, maa ngi lay gërëm bu baax itam, di gërëm bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf bégee.